Salaamaaleykum, ñu dikk ak yéen ci li leen jëlale ci yéenekaay yi xëy di génn. Tey la ajjuma, 31 ci weeru juillet 2026. Le Soleil lañ koy tàmbale bi dikkaat ci neexal yi nga xam ni doon nañ ko joxe ci concours général, di xam le ni lu tolloo ko 118 ndongo jox nañ leen ay neexal démb ci concours général bi nga xam ne amoon na te ñu ndeyale woon ko Awa Marie Coll Seck. Bi nag moo nekk 60 concours général boo xam mi ngi am fii ci Sénégal. Mën nañoo jàng ci Sud Quotidien. Sud Quotidien ni daara, maanaam l'école, nekk na am-am bi jiitu fii ci Sénégal. Bu ñu demee ci Source A, Jomaay mi ngi xam le ni l'école moom moo jiitu ci lépp. Ba tey mi ngi xam le ni l'école mu nekk bërëb bi jiitu bi mën a indi yokkute ci biir réew mi, ci kanamu tabax tëli, ci kanamu tabax aéroport. Li jëm ci wàllu candidature Macky Sall fële ci ONU, ñi nga xam le ni démb vote bi nga xam ni Conseil de sécurité defoon na ko, Macky Sall mi ngi nekk ci juróomeelu place bi. Mi ngi xam le nag moom Macky Sall ni kanaam beneen vote boo xam ni dana amaat. Li jëm ci wàllu ñi nga xam ni dañuy maire yi nga xam maanaam ñi jiite gox goxaat yi te ñuy jóg ci parti dem ci beneen parti, Pastef ak APR ñoom ñoo bokk benn xeex. Am na benn loi boo xam ni député Amadou Ba fas yéene na ko yóbbu fële ci Assemblée nationale. Boobu buñ ko voté, maire boo xam ni démissionné, bàyyi nga sa parti dem ci beneen parti, boo demee da ngay ñàkk sa ndomba maire, dootoo doon maire. Li jëm ci wàllu ñàkk kaaraange ci dund, Sénégal mi ngi ci ay jafe-jafe, ndax Le Quotidien mi ngi xamal ni lu tolloo ci 6 département fii ci réew mi xiif mi ngi leen di yott. Waaye nag nguur gi taxaw na ci taxawaay boo xam ne amaana dina ci mën a indi ay saafara. Leçon politique bi nga xam ni moom la Serigne Bass Abdou Khadre joxe ci Les Échos, Serigne bi mi nga xam ne ni nguur gi, maanaam gouvernement bi ak ëttu ndawum réew mi, ñoom ñaar bu fekkee ni jubóowuñu, bokkuñu gis-gis, bokkuñuy xalaat ak ni ñuy doxale, loolu day indi ñàkk dal ci biir réew mi. 2 fan moo des ci màggalu Touba 2026, waaye seetlu Observateur mi ngi artu di xam le ni am na 16 accident yoo xam ne am na, 7 yi am na ci autoroute Ila Touba, 6 yi am na ci route nationale 3, ñett yi ci yeneen tëli yi nga xam ni ñoom ñoo jëm Touba. Bu demee ci Solo Quotidien, xalifa général des mourides mi ngi ñaanal Sonko gannaaw ngan nga xam ne amaloon na ko foofu ci Touba, waaye nag mi ngi woote dal ak juboo ci biir réew mi. Le Verdict mi ngi wax ci teeru bi nga xam ne teeru nañ ko Ousmane Sonko, mu nekk teeru bu rëy foofu ca Touba. Bu demee ci L'Indépendance, Sonko mi ngi xamle ni moom dafa sax ci jàmm te dina def lépp ba dal dana am ci biir réew mi. Bu dee sport, Coupe d'Afrique féminine 2026, gaynde yi jigéen ñi daan nañu Kenya, war nañoo dajeek Maroc. UEFA naratul bokk ci Coupe du monde yi nga xam ni danañ ko organiser ci at yi ñuy jëm ci kanam.